Waaye dundin bu métti la ñuy dund fi mu toll nii sax. Actuellement nii da ngaa fekk ndox mi wàññeeku quoi, mais ndox mi ëppoon na ni day ñëw a ñëw a ñëw bay dugg ci sunu buntu kër yi, sunu biir kër yi. Te fii ngay gis ne miir yu bëree bëri nii normal ñu ndox yi day sës foofu di rogalaat di dugg ci biir. Mënatoo am matelas bu baax, mënatoo am lal bu baax, da ngay obligé sax sa bagage yëpp bu nawet ji ñëwee da nga koy génn dem dénkaane ji ko. Tëli yi ñu fi def nii te canal yi pareegut, da koo gën a yokku daal. Waaw, ndax boo xoolee daaw amut genn kër gooy gis fii te inondé wut, dañoo inondé yàq kii, mais maire sax gisuñu ko fi, amut maire sax gisoo ko mu taxaw fii, maanaam masa wuñ coono wala benn autorité. La preuve, fan yee passé rek seen canal yi nga xam ne moom lañ def côté bee ba muy taa, dañoo monter seeni raakool au lieu ñu wut ay camion sax fexe nu ñu tuure ndox mi yóbbu ko feneen, mais dañoo profité ñëw di jël ndox mi di ko manque di ko sottiwaat ci tali bi. Ba keroog man maa génn aalu ci seen kaw, damaa mujj jàppanteeg ñoom fii, waa mbedd mi génn fees del. Yaa ngi dégg, ñu teg fii seen raakool di manque ndox mi di ko sotti ci tali, affaire yi di dugg suñu kër. Wax dëgg Yàlla loolu métti na. Ginnaaw ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu war a génnal ndox mi. Yaa ngi dégg, génnal tuñ ndox mi ba pare wëlbatikuwaat jël ndox mi dañu ko sottil. Loolu nag damay interpellé ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo ŋànk njaareem gii. Nañu xam ne loolu noonu bu fi amatee, lépp lu fi am nañu xam ne noonu la demee, ndax loolu dootuñu ko seet.
Ah, wax dëgg Yàlla metti na lool, wax dëgg Yàlla metti na lool. Ñoo ngi ni koñ bi bu tawee kenn du am fu nit ñi dañuy sonn sonn bëgg a dee. Kër yëpp fii nii ci ginnaaw sax jëlee woo ko ci gannaaw ëpp ndox, côté bële moo ëppee ndox. Xanaa nguur gi dimbale ñu, wax dëgg Yàlla sonn nañ. Gis nga suñu doom yaa ngi ne amuñu fu ñu fooye, su guddee yooyu si buru bi bari na, wax dëgg Yàlla sonn nañ. Waaw, bu ñu dimbalee moom dinañ jël.
Ñun koy coono bu metti. Tali bi buñ commencé ba léegi, saa bu tawee ñu génn suñ kër yi parce que ndox mi du dem, ndox mi du dem. En même temps du ñuy manque ndox mi di ñu ko delloowaat. Léegi ñu yóbbu, ñu fexeel ko yóbbu, ñoom du ñuy manque ndox mi di ñu ko dilaat fii. Kenn mësuñoo seet, du maire, du kenn, amul ku fi mas a taxaw nañu seen ndox mi nu ngeen ci def. Ñun daal ñooy demee def suñ bopp guddeeg bëccëg. Waaw, fii dara doxu fi, dara doxu fi. Saa bu tawee daal koñ bi yëpp nag, fii ak ginnaaw kër yi nga gis yëpp ñoom même chose, bu tawee ñëpp génn seen i kër.
Waa, lii dafa metti. Tëli bi nga xamante ni boo xoolee 6 at ngi moom lañ njëkk a commencé si tali Jurbel yëpp, mais boo xoolee tali yëpp pare nan, moom rek a des. Parce que lii dafa metti daal, day mel ni ñun moom dañoo bokkul ci Jurbel, te ñun ñooy kër gu mag, ñooy Médinatoul, ñun ñooy moom Njaareem, rawatina quartier bi ñu taxaw muy quartier Mame Mbaye Sarr. Chaque nawet taa taa taa, lii dafa doy waar quoi. Lii nag yoon la ñun ñii nga xam ne ñoo dëkk kër gu mag ak kër sëñ Mbaye Sarr jéem a taxawu jéngu, parce que defar nañ quartier yëpp ba mooy suñ quartier ñun kër gu mag. Waaw, ban ko fi defee ci la ndox mi commencé kii, parce que tali bi dafa yàgg, mënuñu koo eggali. Li ñuy lancé askan bi nag mooy ñun waa kër gu mag, kër sëñ Mbaye Sarr, taxaw nan tàllal suñuy loxo ñaan ñu ñëw eggali ñu suñ tali bii.